Waaw, ma toog ak sama papa muy champion bu mag di Boy Kaïré. Waaw, tey bés bi nag bés muy bésu doomam. Waaw, doomam di bëre koo xam ne champion bu mag la, mu naan ko Modou Anta, di doomu Thiès, di doomu Médina tamit. Moom mii jotoon na laalante ak moom. Yaakaar naa kon buñ ko dëggee suñu micro dinañu mën a wax ci combat bu baax a baax. Père, jaar nañ la.
Mon fils, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ko naan law deer.
Waaw père, nga laalante woon ak Modou Anta. Waaw, muy bëre tey sa doom. Lan nga ñuy dénk, lan ngay dénk sa doom tey?
Non, Modou Anta nag mosuñu bëre. Waaw, Modou Anta mosuñu bëre.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Donc xaw naa ko mën a jur. Te moom ak yéen magante wuñ sax lu bari.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment mu doon combat bu am importance.
Dëgg la.
Si ñoom ñaar ñëpp.
Dëgg la.
Mu doon combat boo xam ne ñun waajal nañ ko. Parce que Medina moo soxla ndam li.
Dëgg la.
Medina moo soxla ndam li.
Dëgg la.
Ñun xam nañ loolu.
Dëgg la.
Yéen xam nañ loolu. Te waa Medina xam nañ loolu. Moo tax ba lépp rek dañ koy teg si yoon. Di ñaan Yàlla bu bés ba Yàlla may ñu ndam.
Tey noo waajalee sa doom?
Non, ni ñu ko waajalee comme d'habitude rek. Xale bu amee kilifa nangoo liggéey, gëm boppam, xam ne adversaire bu taxaw ci kanam war na laa mën a daan. Loo ko sëf mu sëfoo ko. Kon ñun suñu xel dal na ci moom. Liggéey nañ ko liggéey yu mucc ayib. Li des na nag bés ba la ñuy xaar, ñaan Yàlla ba dara bañ ko jot mu ñëw appliqué.
Léegi ñu gis dernière sortie bi passé dafa ñëwoon téye boppam. Na combat bi day téye boppam wala day dem?
Xam nga sport dafa am match nul, victoire ak défaite.
Dëgg la.
Aussi il faut que nit ñi xam loolu. Sport ñetti yi lima limal ñoo ànd.
Waaw.
Keroog ñoom ñaar ñëpp bés boobu ku ñu nekk rek laa yëpp. Te ku ci pertoon combat bi si ñoom ñaar dafa am lu mu lay yàqal.
Dëgg la.
Te gis nga boo xoolee Diène combat yëpp moo ñëw jéem a diriger combat bi. Adversaire am taxaw. Léegi nag moom commencé na mature. Lamb ñaari nit a koy def. Bi mu jéem a bëre waa ji bërewul di xaar pour presque moom it mu téye boppam rek. Mais bii nag li ci spécial mooy que kële kii nee na ko foofu fu mu la fekk dinaa bëre ak yow. Diène ne ko pare naa. Kon foog naa ne ñoom ñaar ku ci nekk li nga wax boo ko dëggalee lamb ji du yàgg.
Ñu gis Diène combat bi mu wàññi poids am.
Waaw.
Stratégie bi ngeen lan la wala?
Waaw, mais xam nga ki muy bëreel si ki muy bëreel du koo xam ne def na 2 mètres toll nu ko neex. Waaw, diggu nit la. Ku mel noonu nag booy bëreeg moom soxlawul yenn poids yi. Li nga bëgg mooy fexe toll ak moom, travail vivacité rek. Loolu moo tax ñu wàññi ko poids bi. Mais keroog bi muy bëreeg Quench, ñëpp xamoon nañ ne Quench ku mu boo oyofee bu la jàppee da ngay jóg. Jàppante naag yéen xam na ne kii mënalu ko dara, mu téye boppam. Kii nag du koo xam ne war a yokk poids. Ñun la ñuy liggéey selon adversaire bi, loolu la ñuy liggéey ñun.
Kon tey su ma déggee sa wax mooy maanaam pare ngeen ci côté yëpp.
Non, pare nañ ci côté yëpp. Incha allah pare nañ ci côté yëpp. Te incha allah bu dimanche. Incha allah dañu ñaan Yàlla may ñu ndam, waaye pare nañu.
Incha allah père. Looy dénk waa Medina?
Waaw, incha allah. Loolu li may dénk waa Medina, ñu doon benn rek.
Waaw.
Ñëpp doon benn. Parce que ñun ñoom moom Medina ñoo bokk Medina, suñu fief la ñun ñëpp. Li ma leen dénk le jour ñu ànd ak dal, am yar, am teggin, dem supporter ci seen mbër si yar ak teggin, Yàlla may ñu ndam ñu ñibbi si incha allahu rabbi.
Jërëjëf père.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu bu baax.
Fay naa la.
Lii tey ñu koy doo gis Medina. Open press bu mel nii.
Mais ñu 100% Medina la.
Dëgg la.
Amuñu lenn lu ñuy ragal suñu àdduna.
Dëgg la.
Kii maa ak moom bi ñuy ànd ak sax demewul noonu.
Dëgg la.
Kon tey su Yàlla feeñ xamam. Ma doon promoteur.
Dëgg la.
Mu xew la damay teew.
Dëgg la.
Barke Seexu Xadim moo daan nga dama koy daan.
État de forme bi nga ko gisee tey?
Sama xel dal na su nekkoon tey lépp nice.
Lépp pare ngeen ci lépp.
Serigne Touba Da nga rey.
Pare ngeen ci lépp. Ah ok, kon neex na. Kookoy Baba Diaw di promoteur bu mag bi. Waaw, Kairé 2 ngoog. Ma taxaw tey Forza 2 mu ñëw tey open press bi. Diène Kaïré di sa frère, di sa doomu ndey, tey loo koy dénk ak noo gisee open press bi?
Waa di nuyu ñëpp. Di nuyu waat Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Grand Dakar, ñaari tal ñëpp daal. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam du sedd guy si barke alxuraanu karim.
Noo gisee état de forme bi?
Non, liggéey na. Ku xool combat am bii passé ak combat am bii nii day xam ni yàlla différence. Liggéey na, ñun suivre nañ ko, dem nañ entraînement demaat fa, mais bu dee liggéey mooy may ndam, gëm nañ dina am ndam.
Forza 2 yàgg ñu lay gis ci ay open press yi, la moo waral tey sa teewaay tey?
Waaw, bës sa bës rek. Diène Kaïré ñoo bokk benn koñ. Rue 23 la dëkk, Rue 23 laa dëkk. Te avant maak moom suñu maam yi la woon ak suñu papa yi. Di ko ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd gi si barke alxuraan. Ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam. Ku mu gis ak ku mu gisul nag.
Kontaan nañ bu baax mbër, kontaan nañ.
Doomi gaynde te ñeme jamo.
Woyal papa ji mu wàcc Boy Kaïré.
Waaw.
Woyal papa ji.